Gëm wóolu leen Imaamuna te wóolu Seydi Roowuna Ibnul Imaam il Hasana, ndax Yàlla fay nu aljana. Alhamduli xaalixina wa shuklu li razina, summa salaatu rabbina ala nabi shafiina. Xerawlu leen ma deeti woy Imaamu Laay mi jara woy, marsiya Seydi Roowu Laay, jantub ngëneel ba suuxina. Gëm wóolu leen Imaamuna te wóolu Seydi Rooxuna Ibnul Imaamil Hasana, ndax Yàlla fay nu aljana. Nan gëm te xam ne Seydina Limaamu may gaatu na, lu jiitu feeñ nga nekk na ca Ngor di jaamu Rabbana. Limaamu nee na jullikaay booba nuy wax ca Ngor ni mooy bu Seydina Xaliilu Laay, am na fay at yu yàgg na, lu paase 1000 at yu wóor, guddi gu nekk mu ngay wër addina bi ci bépp boor, lépp di seetlu addina. Limaamu ne ba mu nare feeñ seet na xeet wi lu bare, gisul lu ëpp suturaale bu ci xeetu àdduna. Moo tax mu feeñ ca ñoom di woo àddina penku ak saw, di teg jine la boole woo naa jaamu leen Xaalixuna. Bésub dimaas la mbir ma ñëw ca moom, mu yëkkati ca kaw kalaama tax mi din ca kaw di santalaahu rabbana. Naa jant feeñ na, yeewu leen, waxaala naas wal ixwaan, jine ko jàpp sangi leen ko fi awsaani jaddina. Di jaay ja dem ca mbaar ma toog, waa mbaar ma naan ka bu fi toog, ba jël Limaamuy doora toog, sa doom ju baax ja jommina. Di jaay ja ñëw, Limaamu naan ko penca mooma ñu ngana, Limaamu dof na jummina, danoo gëlëm fi amrina. Mbiri si man boo ko bëggee xam, wutal yóbbal te jóge Yoof, jullul Màkka, boo yeggee ni leen am naa kook jommina. Limaamu moo di aw turam, làkkanaar bay naam, man de yéemu naa cey mbiram, kon nu solo la amrana. Di jaay janaan ka lottana. Ci loolu xaala Seydina Limaamu ijlis indina la tastamih jualana. Mu woo bajenam bañu daan woowe Maam Adama te naan ko sange ma ñaari malaan yu weex te gëm Xaalixuna, te xam ne Yàlla mi boroom jox na la doom judul moroom. Addina leenu xam Limaam aw ma moroom ci addina. Te woo jigéenam ba ñu daan woowe Njaay Jaw te dellu naan ko sange ma ñaari malaan yu yees te sant Rabbana. Te xam ne Laahu mi dogal jox na la mag ju mu joxul kenn ci àddina kudul yow, aw ma kenn ci àddina. Woo ñaari soxnaam yeni leen, yëg leen ni Yàlla jox na leen Tànneef na ngeen bég santaleen Yàlla ko def mi rabbana. Taxaw di woote illala nit ak jine la wooli laay. Nana jiboo daa iyalaay Yàlla ma yoon ni ci àddina. Naa lii ma wax ku ka fi wax ren doo ko wax déwén te sax suuf dina xar ni la dariix nga réer mbindéef fi àddina. Daldi tamal këram si kar guddeeg bëccëg jigéen ak góor la wax ba xol ya bokk fuur ci laaw mi xaalixuna. Bur Yàlla daldi kay defal xar baax yu rëy yu nu gisul ku ko fi def ginnaaw Rasool alayhi salli rabbana. Géej ga daldi ñëw ca ñoom ay taalubeem ku ne ca ñoom. Kurus ga xeeñ nak limaam ca loj koloñ yàjjana. Limaamu Laay ku masa ñëw ay bàyyi laayoo ku masa ñëw fa moom ak say daraja sew. Tax dalana ëf nga di niiw dootoo xamati àddina. Ba saa yu ko soobee mu ñëw ak i mbiram mu jóg ca kaw. Gëlëm di laaj gaaña kayiw te naa man day man waaru naa. Gaaña ka gëm di teew mu jóg Limaamu dal di yekki saak ba mu yoroon. Ca ñoom mu yëg ni njool ma mooy mahdiyu naa. Mu mujj naan ko yaa imaam yaa seydana amoo moroom ko am moroom du sa moroom alxawsu yaay imaamuna. Bay Njiin amoon na fi milaan moo xam ni punkal mu ñu daanaw. Boo ñëwee sango malaan ma dootu dem naa lottana. Ku weddi laajal balimaam yónnee Ndakaaru taalu beem ba nuy wax Mor Binta te moom booba dooleem jëyeemu na. Ba mu jëloo mu juum yóbbaale na malaan ma dem ba paase Yoof ba doon julli suba sango ko lépp fàtte na. Foofa la dal di rot ca suuf ca subaam ñu jóge Yoof doon dem Ndakaaru seen mu boof foofa ñu yem ilaahana. Ñu ñëw solo ke Seydina Limaamu njool mi yekki na milaan ma waaju jugte na subhaanallahi rabbana. Ku weddi laajal gaaya doon tawat fa moom ngir géej ga doon baawaan te seen kër ga njiin ñëw ni leen ñu ñaan ilaahana. Ku weddi laajal gaaya doon tawat fa moom ngir géej ga doon baawaan te kër ga njiin ni leen ñëw leen ñu ñaan ilaahana. Limaamu ànd ak gaaya dem ba ca tefes rëddu rëddëm nee na reer nde géej gi xam na ni ma mel fi rabbina. Keroog la géej ga mujj dem ca kër ga gaaya door a xam ni Baay Libaas amul moroom ay muxjizaatam yéemu na. Ku weddi laajal taalubeem ba njiin doon yedda tax ba moom mu mer na maa ngi dem ax diimul ixwaanina. Mu daldi yan waxandeem Imaamu Laay ni gaañi ndeem tànkam bi jóg na foofu dem duma imaami rabbana. Mu yanu yan ba di taxaw ca suba ba ngoon mu taxaw ba ñëpp tëddi mu taxaw yi muxjizaat kay yéemu na. Ci xaaji guddi ga njool ma ñëw ca moom ne ka ëf mu nelaw ba mu jógee ca suba ñëw na tubtu yaa imaamana. Ku weddi laajal ba dameel Manuy wax Sàmba Lawbe Faal yónnee ndawam ni ko demal Yoff ca imaamu rabbina. Soo ko gisee ne ko dameel ne gént na ba jàqalool ca la mu gis te kat waxul ndaw la lu dul neel gént na. Libaas ne ndaw la boo delloo nga ne dameel ba mu julee gee tam xarit jala julee ñaari rakkek yaasina. Rakka bu nekk jàngana ca juróom ñaari yaasina ginnaaw faati xëyene na ca istiqaari rabbina. Ba mu tëddee la gént gis ñu jox ko ñetti mbuus yu fees del ak deret te lii du jaas moom la gisoon ba jàqana. Mu seddale réew ma ñu naan te men na moom donga mu naan men na maaloolu la doon yónnee di laaj fii faatina. Yi muxjizaat masuñu ko gis déggunoo ku ko jago ginnaaw ba yoon nen ba sango suuf ñibbi neegi aljana. Njiin boo yore metit ba ñëw bu sa tegee ten xam la yow dooto yëg fu metit waaw nga mujj naa ko santana. Limaamu daan na taxawal ku masul dal baani waxal muy nettali mbiri rasool yi fi ñëwoon ci àddina. Ba saayu ko soobee mu ñëw ne ko noppil fa mu taxaw dootu fa xam dara ñu ñëw naa yaa imam li yéemina. I mujizaat masunu ko gis déggu noo ku ka jago ginnaaw ba yoon nen ba sango suuf ñibbi neegi aljana. Weddi laajal gaaya doon iñaan di jéema fay la njiintaal sëy na limam ni leen Yàlla ko taal te takkana. Ñu boole kak tubaab ba naa Limaamul Maadi yu mi leen di folli mooma sànki leen ko ndax ngànnaayam bari na. Limaamu ne samay ngànnaay mooy ñaan Raxmaan ki yor ngànnaay te sax Rasool ne ngànnaayal julli ñaan ilaahana. Gaañey gën di jaxase nasaraan bay gën di xase te naa leen bés bu nu tase dootul tuddati rabbana. Fekk na bay njiin ni woon ay taalubeem ku fi ñëwoon ne damay rey itam bu kenn jug bàyyi leen mak rabbana. Ñu naa ka yaa imaam alaay dunu muñ loolu imaam alaay naa tawakkaltu alallaay wakkirlu naa ci rabbana. Gaayey diisoo ci ay mbiram ñii ne buñ yeggee ca moom nan ko sànki ñii ni ñoom nan ko làqi àddina. Ba nu ñëwee ca Mam Libaas te ànd ak noonam bani jaas Masamba Kokki mu ngay xas naa leen Limaamu sànku na. Bañam ye génnay seetaan noonam ye génn di reetaan danoo xamul booba ne njiin Yàlla ko yëkki kawe na. Ñu fekk gaaña di sikar ñuy laaj ani ki leen sikar loo gaaya naan ka mu nga ca kër ga mooy imaami rabbina. Am ca ku génn jaasi ju ñaw toj kër ga fekk njiin taxaw doyloo boroomam mi ci kaw ak suuf di sant rabbana. Ba mu ñëwee la dal di taal Limaamu Laay ne ko bul sonal sa boppa teg loxoom mu daal di fay mu tiit ba jàxana. Mu daal di génne fi talam goo xam ni wax nañu ne ñoom Kenn dukkatul ba ku mu jam ga dal di génn àdduna. Limaamu dal di kay dëngal noppam banaa ka wi talal. Mu teg ñetti yoon tàkkul, mu génn ceen ga jàxana. Ba mu ceenee na Limaamu Laahi ni laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullaahi, mu rot ca suuf li yéemu na. Mu songa Njiin fa mu taxaw, Limaamu Laay yekki ka ca kaw, door ka ci suuf ba gaay ko di werante naa dammana. Ba mu jugee la war ci kaw fas wa di yuuxu dal di dawal. Ba mu yeggee muy wax ca kaw, kooka du nit moom yéemu na. Tubaab ya boole kook tiit, tubaab ya boole kook tiit, ba seen buur ba jàpp bés ngir dem ca Njiin. Sëriñ Ndakaaru dem ni leen xuwa Limaamu àqu na. Kay leen ñu ànda ba ca moom. Bu ñu àggee mu ne Limaam, bàyyil sa taalibey dem te jàppalaahu rabbana. Limaamu naa leen lii ma wax du deñ, da ngeen a gumba te tëx, da ngeen a defe ne man ngeen a tax ma bàyyi ñii ne amana. Keroog la jàpp Seydina Isaa ni leen man day xam naa ni kuy mindeef ci àddina dina wuy ji rabbana. Bu ma fi Yàlla jëlee te lii may wax matul, gis leen xale bi lee kay mottali de wóor na fii ci àddina. Keroog la gàddaay ca barab bu ñuy wax Malika, ci garab bu ñuy wax ngejja, nji nepp tànkam du weesu hauna. Limaamu Laay, Limaamu Laay ni leen Yàlla buur bi kat digal nanu woor. Ñu naan ko lu nuy doge koor gi yow imaami rabbina? Njiin ne xanaa soow ma rasul doge woon kooram mooy xusul. Ne tuut sampendak siratal nu yoo waxam ja dëggu na. Ki yor nga ba meew, kii ngi yor bu mbanik, naa ko lii nu war Yàllaay ginde ne kon nu far dellu bërëb bi làqu na. Tubaab ba daa dinay sonal waa réew ma naa leen fu mu dal na ngeen ko gis mbaa ma mugal leen léegi fii ci àddina. Gaañaa ngay wër ba sonna lool toujours nu romba fa mu dal, mënuñu ko gis, Yàlla daal moo yor kiraay làqu na. Bay Njiin yërëm leen ngir ga moom xolam bayaana. Yërmandeem jooje rëy na moo tax ba Limaamu yónnee ci moom ngir wóolu na. Salaasa ayaamin la Njiin am foofa gaayew leen xool bees ci xayra alamin Baay Laay amoon tiyaari zawrina. Waxtu tàkkusaan jot Maam Libaas di jàppa gaaña bëgg gis jañam kewel dal ne jaas foofay mbir yéeme na. Gaaña booloo ñoon ñëpp doon daw doon dàq kewel gam waw ca seen biir. Gaaña dem ba ñëw fekk Limaamu jàpp na. Ñu boole reccu ak naxar jàpp nu kewel ga fekk far. Limaamu jàpp na ba muur njañam lay sant rabbana. Limaamu ànd ak gaaña dem tubaab banaan wiir wiir la jëm. Xool leen ku bëgg a xool Limaamu dootu ñëw ci àddina. Waaye Libaasa nga naan ñamu àndal su ngeen seenatul maaw gaal gi xam leen ni duma kamaal duma imaami rabbina. Gaal ga di dem noon ya di ree.
Waaye ba mu àggee Gore, kuy taalibe Njiin daal na ree ngir muxjisaatam yéemu na. Melax ye xuy na ba ngelaw ya rit di yënguy raat ya ñëw. Toj taax ya labbe yépp daw na, kii xar baaxam yéemu na. Ba seen labbe ba daal di yor aw yat di door ca taax ya ser. Na doomi Yàlla bu mu mer, kon Yàlla mer mi rabbana. Ñu naan Limaam, danoo bëggoon nga dellu. Maam Limaam ni leen dootuma dellu, gaaña naan way fu nu jëm ci àddina. Fekkoon ñu jàpp taalibeem Tafsir Ablaay Jàllo, Limaam ni leen balaa ma dellu moom mu dellu, kii kay wóolu na. Limaamu nee na budul woon ak taalubeem du fanaan béer, waaye ñetti weer la Njiin am béer di sant rabbana. Ñu naa kaya Limaam, waxal ñi la jaxaseeg nun, nu dal di leen mbugal, mbugal yu dul teggeeku fii ci àddina. Libaas ni leen jéggal naa leen, danoo gëlëm te réere Njiin, ne kon duñu iñaan Njiin. Man dey doyloo naa rabbana. Amoon na ndaw su ñëw ca beer ba jaaxal leen ngir di leen waar. Libaas ne ëf ndaw sa mu seer na may seytaane àddina. Ba mu delloo fa mu daloon, ñu ne leen ndaw sa dee na, yéen ñi doon weranteewu leen, Njiin du morom ci àddina. Waaye gaa yi xerawlu leen, waaju ñëwoon ca maam Limaam, te naa dama déggi mbiram, ma bëgga tuub man wóolu naa. Fekkoon na leen ni taalubeem tukki jandeer mu ànd ak ñoom. Ba nu ñëwee ba ca Limaam, fekk ñuy tudda rabbana. Limaamu na leen yéen ñi le, bu kenn laaleeg waajile, ku mu jegeñ nga yàqule alaaxira ak ci àddina. Ba Njiin jullee ba noppi ñëw ca waaja, teg loxoom ca kaw boppa ba naa ko foofi aw ba ñëw fi waaja jàq na. Waaja nga ser di yuux ca kaw te naa ma dey séeréer bu beew laa, sunu mbaax rey nit ci kaw tooñ lépp waaja nëbbu na. Ndeke seytaane la su ñëw naroon yàqa man laaw fu Njiin xamul moo tax mu ñëw naa damay tub man wóolu naa. Ba mu delloo fa mu daloon, ñu ne leen waaja dee na, yéen ñi doon werante wu leen, Njiin du morom ci àddina. Yow mi ne xaabaabal nga bu baax, toogal te xam ne li nga wax mox asige jeyam du tax ba géej gi jeex ci àddina. Toogal te noppalu te xam ni muxjizaati Njiin du yam, mooy géej xamee sul fu mu yam ku dul Allahu rabbana. Sëriñ Maxtaar ne jéemalim xar baaxi Njiin ak bëggalim ginaxi géej ñoo bokkayam, Yàlla ko xam mi rabbuna. Yi muxjizaat masunu ko gis, déggunoo ku ka jago. Ginnaaw ba yoon nen ba sango suuf ñibbi neeg yal janaaw.